Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi dellu siwaat di leen nuyu te di leen siyaar te di leen balu àq tey bale àq, di ñaan suñu borom boole ñu jégal, waaye di ñaan ci barkeb Serigne Saliou Mbacké liggéey bi nga xamante ne si moom la ñu sumb, muy ndigal lu jóge ci Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou, muy liggéeyu Xelkom. Te ñu daan ci dox at mu jot ci waxtu wi, saa buñ ci tollee ñu daan ci dox, di ci soññee, di ci dox. Loolee nag moo dellusiwaat tey jii, ma di ci soññaat mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yëpp, fu ci waay man di nekk, muy góor muy jigéen, ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew. Ñu leen xamal ne liggéey ba ñu sase woon, ñu daan ko ci liggéey, mu jëm ci wàllu café ak suukar, loo xam ne moo jëm ca Xelkom, ca Daaru Salaam, ca dal bu mag ba, ak mboolem fu mu jote ji rek, ku ko fa yittewoo ñëw jub sàkku si ko fa, ñu bokk ak yow la nu yor. Kon loolee la ñuy soññewaat tey ji, waxtu woowee jotaat na. Maa ngi ciy soññ nag mboolem koo xamante ne si daa nga ci def saw ñax wala nga daan def sa dërëm, maa ngi la ciy soññaat. Di ci rawatina it ñi nga xamante ne si ñoom la ñuy wax waa ahlu café, ñoom ñëpp maa ngi leen ciy soññ bu baax a baax a baax. Te ñu xam ne daal liggéey boobee moo dellusiwaat tey jii, ñu fas yéenee nekkaat di ñaan Yàlla si barke Serigne Touba, sunu borom defal ñu ci tawfeex ba lépp luñ ko daan defee, Yàlla na defin wi gën a rafet si barke Serigne Saliou. Maa ngi ciy soññ góor, di ci soññ jigéen, di ci soññ mag, di ci soññ ndaw, fu ci waay nekk ci biir réew mi ak bitim réew, na nga xam ne daal liggéey bi tàmbaliwaat na. Lépp lu ci waay ma yéenee joxe nag, ba boo nga dugal ko ci numéro yi nga xam ne moom laay joxe, muy numéro 76 520 29 13, mooy sama numéro, 76 520 29 13. Loolu maa ngi ciy soññi góor ñi, di ci soññi jigéen ñi, ñëpp maa ngi leen ciy soññi bu baax a baax, di ñaan Yàlla lépp lu ci waay jëf, Yàlla na Serigne Saliou nungul boppam te fulal la ko ci barke Cheikh Saliou Mbacké. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.